Parce que kii day laajte bu dee mënul lire arabe, léegi alxuraan bi moom da koy jàng si tradition française, nee na ndax loolu baax na boo mënul arabe quoi.
Ah, lu gën mooy na jàngi arab bi. Alxuraan dañ ko wàccee ci làkkub arab parce que France tradition français bi yenn lettres yi mun français mënu koo traduire. Exemple, français mënul traduire vo, français mënu koo traduire ra, français mënu koo traduire, ak yeneen lettres yu bari français mënu koo traduire. Lu gën mooy jullit na jàng lu muy jaamoo Yàlla, da ko war a jàng. Lu muy jaamoo Yàlla dafa war a jàng, war góorgóorlu mu jàng ko, mu xam ko, mu nekk obligation la ci moom quoi, mu jàng diineem, xam naka lay jullee, xam naka lay prononcer ay naam. Te tradition français bi, wax dëgg fa Yàlla, man bon, bu dee tradition Madina bi bu ñu bind Madina bu roi Fahd boobu mun naa ko conseiller, mais bëri na ay tradition français yoo xam ne dafa bëri ay erreur aussi. Kon tradition woon moom la ñu bind Madinatul Munawwara boobu, damay conseiller képp ko am de lire tradition boobu na ko lire, parce que boobu wër na quoi, authentique na naam.
Boo asma, su la asma bi daane, am na pompe booy dugal sa gémmiñ nga bës ko, nee na ndax loolu day yàq koor?
Yàqul koor. Lu gën a wër mooy su fekkee da nga war a faju te il faut nga faju te il faut nga woor, Yàlla mu ne fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan, te sa kéem kàttan foofu la yam, sa kéem kàttan foofu la yam. Comme mun nga ko utiliser ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi naam.
Tiyaaba noddukat lay laajte, kii di noddu, lan mooy tiyaaba bi?
Tiyaaba noddukat moom mooy baat bi lu muy gën a sori, moom mooy tiyaaba yi di gën a bari, comme nu mu ñëwee ci yenn sax yi. Te moom mooy ki nga xamante ni tamit nu mu ñëwee ci aljanna, am na ci yenn riwaaya dëkkuwaayam ci aljanna day kawe comme ni nga xam ne baatam noonu la doon kawe naam.
Lay laajte ne lan mooy dalilu Yàlla mu ngi si kaw, dalil bi.
Dalil yu bari na ni Yàlla mu ngi ci kaw, dalil yu bari la ci alquran ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci xel. Bokk na ci alquran waxu borom bi subhanahu wa taala: sabbih isma rabbika al aala, danga sàbbal sa turu borom bi nga xam ne moo gën a kawe lépp. Gën a kawe jëmm la ak gën a kawe martaba, comme ni ko Ibnu Kathir ak imaam at-Tabari fire ci jëmmam mooy lu gën a kawe. Ñaareel bi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala: amintum man fi sama, xadis yu ñëw du jeex, ndax da ngeen di xaar kóolute ki nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan. Ci kaw asamaan fii boobu ala lay firi, fii ala lay firi, ala sama, ndax fii day ñëw firi ala, comme lu Yàlla wax famshu fii manakibiha, na ngeen dox ci kaw suuf, fii manakibiha, te ala la, te fii la utiliser, mais ala ci kaw suuf ngay dox, doo dox ci biir. Naam, niki noonu xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee soxna si da ko ayna Allah, ana Yàlla, dafa bëggoon goreel jaam waa ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy examiner pour goreel ko, mu ne ko ayna Allah, mu ne ko ana Yàlla, mu ne ko fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne goreel ko ndax kii jullit la, da ko ne jullit la ci wax bu wax ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Beneen bi mooy Zeynab bintu Jahsh, kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da doon bàkkoo, da doon puukare woo di bàkkoo ci biir soxna yonente yi, di bàkkoo moom martaba bu mu am ci yonente bi. Mu ne yéen seeni baay ñoo leen maye, mu ne man nag zawwajani llahu min fawqi sab'i samawat, Yàlla moo maye mu bàyyi ko ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Ko foofu lu muy firi mooy Yàlla muy ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Beneen bi mooy Saad ibnu Muaz, ab saxaaba la, dafa demoon atte ci ñaari kuréel, ñaari xeet yu naroon am problème, mu atte leen atte bu rafet. Mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xakamta fihim bi xukmillah min fawqi sab'i samawat, atte ko ci ñoom atte bi Yàlla bu bàyyeekoo ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Beneen bi mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i, na ngeen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, ki nekk kaw asamaan yërëm leen. Comme bu fekkoon Yàlla mu ngi fépp, du wax ku nekk ci kaw asamaan yërëm leen. Dafa distinguer entre nit ñi fa ñu nekk ak Yàlla. Mu ne irhamu man fil ard mooy nit ñi, mu ne yarhamukum man fi sama, ku nekk kaw asamaan yërëm leen. Ak yeneen i aaya yoo xam ne da koy firi. Yàlla mu ne inna anzalnaahu, ñoo wàccee alquran. Li ngay wàccee, yow mi koy wàccee, fan nga nekk?
Yow mi koy wàccee, yow fan nga nekk? Ñoo wàccee alquran, looy wàccee, yow mi ngay wàccee foo nekk? Da yaa ngi ci kaw. Yàlla bu doon soxla wax na ci Isa, mu ne bar rafaahu llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati mu ñëw ci moom. Mu ne Isa bar rafaahu llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati mu ñëw ci moom. Li ngay yëkkati mu ñëw ci yow, yow mi koy yëkkati foo ko féete? Kaw. Yàlla mu ne ilayhi yas'ad alkalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'uhu. Mu ne kàddu bu rafet day yéeg dem ci moom, jëf ju baax da koy yëkkati mu ñëw ci moom. Luy yéeg, kàddu bu rafet day yéeg jëm ci moom, luy yéeg jëm ci moom, fa muy yéeg kooku mu ngi ci kaw. Mu ne jëf ju rafet moo koy yëkkati, li ngay yëkkati yow da ngaa nekk ci kaw moo tax nga koy yëkkati. Mënoo yëkkati benn mbir te nekkoo ci kawam, te nekkoo ci kawam. Beneen bi mooy borom subhaanahu wa taala lu mu wax ni bépp guddi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bépp guddi Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àdduna. Comme ça veut dire que wax bu mu wax ni bépp guddi day wàcc, comme ça veut dire que dafa nekkoon ci kaw mu wàcc. Doo utiliser ne diw wàcc na lu dul daa nekkoon ci kaw. Naka ngay waxee Big Lom wàcc na? Soo ne Big Lom wàcc na ci suuf, c'est parce que ci kaw la jógee wàcc. Naam, comme yii yëpp ay adilla yu leer la yu wane ni Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw. Ñu naan Yàlla mu ngi fépp, loolu kéefër la, wérul, ndax dañoo ne Yàlla mu ngi jaxasoog ay tilim tilim, mu ngi jaxasoog ay nit ñi. Benn aaya lañu am ne Yàlla moo ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, Yàlla mu ngi nekk ak yéen foo leen mënti nekk. Naam, naka la nekk ak ñun? Yàlla leeral na ko. Yàlla nee na Muusa ak Harun innani ma'akuma asma'u wa ara, maa ngi nekk ak yéen ndax maa ngi dégg, maa ngi gis. Nekk bu Yàlla nekk ak ñun mooy mu ngi dégg, mu ngi gis, mu ngi xam ci lu ñu nekk. Soo ne weer bi mu ngi nekk ak man fépp fu ma mënta nekk, weer baa ngi ànd ak man. Nekkul ni weer bi daa kolewu ak yow ci suuf, waaye foo munti ne weer bi mu ngi ci kaw, foo munti ne danga koy gis. Naam, comme lii mooy addila yi, allahu alam.
Oustaz, wala zikrullahi akbar bi daa am ko si laaj quoi, ba xam si Yàlla lay dellu wala si ay zikr lay dellu quoi. Xam naa gars yi dañ see xaw a am tuuti problème dégg-dégg. Nga am.
Wala zikrullahi akbar moom mooy julli. Julli lay firi foofu. Julli mooy lu gën a màgg. Yàlla mu ne wa aqimi solaata li zikri, na nga taxawal julli ngir fàttaliku ma. Yàlla mu ne ida nuudiya lissolaati min yawmi aljumaati fassaw ila zikrillah. Bu ñu wootee bisu aljuma na ngeen dem ca zikrullah. Lan? Ca julli ba, ca julli ba. Comme Yàlla bu ne wala zikrullahi akbar, zikr bu gën a màgg moo gën a màgg mooy julli. Naam, mooy julli. Ndax Yàlla mu ne wa aqimi salaata li zikri, na nga taxawal julli ngir fàttaliku ma. Yàlla mu ne fasaw ila zikrillah, ida nuudiya li salaati min yawmi aljumaati fasaw ila zikrillah. Bu ñu wootee julli bisu aljuma na ngeen dem ci zikrillah, ci julli ja. Naam, comme loolu lay firi. Waaw, léeg-léeg nag ñu dul julli, du ñu woor, du ñu joxe azaka, du ñu def dara, taxaw di laa ilaaha illallah, di yuuxu woo woo woo, fatt nit ñi. Boo la wax ñu ne Yàlla moo ne wala zikrullahi akbar. Loolu la ñuy wax.
Baal ma tëjal ma micro.
Yàlla moo ne wala zikrullahi akbar. Naam, zikrullah la lay firi, faa ñu xam ko. Nekkul di yuuxu rek bañ a julli di yuuxu naan zikrullahi moo gën, loolay toppale la. Zikru bu gën a màgg ci zikri mooy julli. Mbokk yi, day leen yégal ñu jiitu quoi, damay bañ ñu fi yàgg, bon bu maja nekk maandute quoi.
Ma jël deux questions rek, ah, deux questions parce que ñu ngi bëgg a bëri. Kii day laajte, nee na.
Xaaral Isa.
Sëy.
Isa, xaaral Isa. Mbokk yi, dafa am ñu fi jiitu yàgg fi. Voilà, jël leen ñooñu quoi, mbir mi nekk maandute quoi. Waaw, xanaa ñuy poser question mooy capitaine ak Isa.
Waaw, kii nee na sëy si arash lañ koy taqee. Waaw, ndax kàddu boobu wér na wala wérul?
Naam, kàddu boobu mun nañ ne sëy mu ngi ci lawxul mahfuz, mun nañ lu Yàlla dogal la. Xëy na ñu koy wax luñ ci namm mooy ndogal lu Yàlla di dogal la. Bu fekkee sens boobu la, sens boobu wër na, amul benn sëy lu Yàlla moo ko dogal. Naam, mais kanta bëgg ne ci arasu Yàlla la jógee direct ñëw, non non. Mais su fekkee luñ ci namm mooy sëy bu nekk ci Yàlla moo koy dogal, loolu day wër. Naam, waaw.
Dernière question, après nu jël ñu si kaw. Kii day laajte ndax Yàlla mës naa wàcc si suuf.
Loolu musul am, amul benn aaya bu ne Yàlla wàcc na ci suuf. Loolu amul, amul aaya, amul xadis. Ku ci am aaya ak xadis nga indil ñu bu leer bu ne Yàlla mu ngi ci suuf, Yàlla wàcc na ci suuf, di dox nekk ci suuf, nekk nii.
Amul benn aaya bu ñëw ci loolu. Wallahu alam.
Oustaz, est-ce que jaawale ko comme Yàlla nee na damay wàcc ba xaw ma dernier asamaan di xaar ñu ñaan ak yooyu?
Ba ci dernière asamaan, ba ci dernière asamaan la wax, waaye waxul ci suuf. Ba ci asamaanu àdduna, loolu ba tey ci asamaan la, waaye waxul ci suuf, waxul ci suuf. Gars yi, tapote leen live bi, mbir yaa ngi ñëw de, mu ngi jaune.
Mën ngaa jël ñu si kaw tuuti, ah, question yi suuf nu xaaral tuuti.
Naam, bismillah. Ñan ñoo jiitu ci kaw?
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, nuyu naa la.
Yaakillah.
Dama amoon benn question boo xamante ni daf may dal lu bari. Su ma taxawalee di julli, sama xel bi duma mën a teewlu bu baax li may julli, da may xalaat lu bari. Léegi dama doon laaj loolu lan la ci Yàlla wax ak lan moo koy def.
Loolu yàqul julli, ci waswaasu seytaan la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nit ki lu muy xalaat ci xelam ci biir julli feek waxu ko yàqul julleem. Comme saa yoo fàttalikoo rek na nga ñëwaat, na nga dellu si waat, waaw.
Yàlla jërëjëf.
Yàq yàq bo xayaakillah.
Fatou Kiné moo si topp, Fatou Kiné Mbaye. Fatou Kiné Mbaye, boo fa nekkul ñu wàccee la.
Ubbil sa micro. Ok, ba benn na keneen ñëw.
Wàcce naa ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Alpha, na ngeen def? Mouhamed Basir, tonton capitaine, maa ngi leen di nuyu, Issa.
Xayaakillah.
Dina ñaanal Yàlla mu sàmm leen. Man dama am benn ñaari question yu may posé vite fait rek. Benn bi mooy comme jigéen su fekkee dafa gis mbaax, boroom këram jàpp ba pare, comme mu romb ko wala mu laal ko, ndax loolu dafay toj jàppam? Deuxième question bi mooy comme nga génn dem fenn, gis comme nga gis xale rek, xale bi langaamu la, nga fob ko, mais xale bi nee nañ dafa saw, mais xale bi kuusam tooyul, comme ça dafa saw mais tubéyam bi tooyul daana, maanaam saw yi dafa wow ci yaramam daal, mais da nga jël xale bi nga fob ko, yow xamoo ci dara. Léegi ñu ne la pourtant dafa sawoon de, mais tooyalul sa yére yi, ndax yére yooyu mën na julli? Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Lu njëkk mooy laal sa boroom kër fekk dafa jàpp ba pare, loolu yàqul njàpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu wóor ñëw na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàpp, mu daal di yaa Aïcha mu ne daan na jàpp ba noppi daal di may fóon dem julli ji. Naam, kaana yuqabbilu wa yaxruju ila solaa. Naam, bu fekkente ni comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàpp ba noppi fóon soxnaam dem julli ji te yàqul njàpp te jàppaatul, comme laal sa boroom kër loolu moo gën a néew. Bal sax yenn borom xam dañ ne sunna la nit ki bu jàppee balaa muy génn dem jàkk mu fóon soxnaam. Comme bu fekkee loolu am na ko, comme waxuma la ak ay laal ko wala yu mel noonu. Naam, même su gisee mbaax, même su gisee mbaax, parce que laalul deretu mbaax mi, moom la laal, laalul deretu mbaax mi, même bu fekkee dafa gis mbaax moom ndaw si. Naam, ndax jigéen bu gis mbaax, xadis ñëw na ni dagan na sa soxna bu gisee mbaax nga flirte ak moom, nga flirte ak moom, comme nu ñëwee ci xadisu Aïcha, kaana yubashiru ni wa ana xaid. Maanaam lu ñu tere rek mooy mu sëy ak moom fekk dafa gis mbaax, mais mën na def ak moom lépp lu mu bëgg lu dul sëy ak moom ci jamono ba muy gis mbaax. Comme bu dee loolu la, comme laal kenn waxu ko. Wallahu alam. The next.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Yow oustaz, man benn laaj la amoon, comme booy julli salaatu tarawih si gannaaw imam, léegi soo jullee tarawih ba pare, ndax am safa 8 heures, comme nga julli ko ak imam bi moo ëpp yiw, wala nga julli foofu kii ba pare nga dem julli safa 8 heures sa kër laa mu lu muy
Dafa am beneen laaj bu des. Dafa am beneen laaj bu des. Ok, fàtte naa ko. Bal la ndaw si laaj na ci affaire Xale bu ñu kuus xaw ma.
Waaw. Waaw, laaj boobu moom la mujjee boobu tontu boo ko mooy dafa wax ne comme ça Nga ñëw yëkkati benn xale rek comme ça nga fob ko, fekk dafa sowoon quoi, mais amaana mu nekk lu guus wala mu nekk sawe mu saw ba sawe wow ci moom quoi, ba xam loolu day mën ngaa jullee yére yooyu wala mënoo kaa jullee.
Non, bu fekkee saw bi laal na ko, bu fekkee saw bi laal na ko wala couche bi laal na ko, maanaam sobe bi laal na ko, yére boobu mënu ko jullee. Mais su fekkente ni laalu ko, su fekkente ni laalu ko, loolu dara new ci, yàqul njàppam te dara new ci. Bu fekkee ci couche bi la yam, laalu ko, naam.
Même bu fekkee ne couche bi dafa wow ci moom, fekk dafa sawoon ci couche ba yére yi wow tamit.
Naam, bu yére yu woowee, naka lay xamee ni saw bi laal na ko?
Comme ça moom dafa wax ne bu fekkee exemple mu génn dajeek benn xale, mu yëkkati xale bi.
Bu fekkee saw bu woo la ci xale, loolu sobe.
Ok.
Loolu waaw.
Voilà, kon nañ jël keneen incha Allah. Souleymane moo daa mel ne Souleymane moo si topp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, maa ngi leen ziar bu baax. Oustaz, ñu ñaanal jàmm bu baax. Waaw, man sama laaj mooy bu fekkee da ngay julli si gannaaw imam tarawih, ndax xam nga julli safa witir si gannaaw imam moom moo ëpp ngëneel wala boo paree nga dem julli ko sa kër? Aleykum salaam.
Ànd ak imaam, ànd ak imaam ba mu julli shafaak witr moo ëpp ngeneel dagg ko dem ñibbi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla maa al imaami xatta yansarif fa lahu ajru qiyaami leyli. Ku ànd ak imaam julli ba imaam jeexal tàkk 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 ba pare ci julli bi ba julli safa witr, kooku am nay tiyaabay ku fanaanee julli, am nay tiyaabay ku fanaanee julli. Ko loolu moom moo gën. Waaw, loolu moom moo gën.
Jazakallah xayran.
Benn doo ma bàyyi day xasal.
Asalaamaaleykum.
Ndax na soo ko solee sa bopp bi des fois naam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amul ku la jiitu.
Asalaamaaleykum.
Haydara, amul ku la jiitu.
Xayaakumullah. Ah, am na ku ma jiitu.
Jara moo fi jiitu gaay de.
Kon ma fay tëjal ma
Maa Jara moo fi jiitu.
Benn Adama laa koy booleel. Te daf may sànnee xeer rek. Naam.
Ziar naa leen, wallahi maa leen bëgg. Li ma bëggoon a laaj mooy comme li ñu laaj léegi de, maanaam di fóonante sa ak soxna wala mu teg la tànk wala comme ngeen tëdd nii mu jegale sa ci yow wala yooyu day yàq koor wala mooy premier laaj bi.
Delloo ziar xayaakumullah. Ah.
Deuxième bi ma tegal ko bala ñu ko fàtte wala ma wax yëpp.
Hadis ñëw. Non, xaaral xaaral tuuti, fayal micro bi. Hadis.
Aywa, bismillah.
Ci taal micro bi. Xadis ñëw na, yonent bi salaa sallam, yaa Aïcha mu ne kaana yuqabbilu wa huwa saa'im wa kaana yubaashiru wa huwa saa'im walakinahu amlakukum li irbihi. Xadis ñëw na, yonent bi salaa sallam mu ne, yaa Aïcha mu ne yonent bi daf ma daan fóon fekk dafa wor, te da daan laamisoo ak man fekk dafa wor. Laamisoo mooy ñaari yaram yu kole, ñaari yaram woy dencante yu kole te soluñu yére, maanaam ci nu mu gën a tafsir bu gën a leer. Léegi ci loolu, waaye dafa am benn lu mu ci wax, mu ne walakin amlakukum li irbihi, moo leen gën a mën a téye boppam, moo leen gën a mën a téye boppam sallallahu alayhi wa sallam. Comme bu dee wàllu fóon soxna fekk da nga woor, fóon nii rek dem, loolu moom borom xam yu bari ne nañ loolu dagan na, loolu dara newu ci. Fóon sa soxna ci weeru koor dara newu ci. Naam, ko nga war ko tàggu fóon ko wala nga ñëwaat ci kër gi fekk ko fóon ko, loolu dara newu ci. Waaye nag mu des nag bu fekkente ni nit ki dafa bëgg a flirter ak soxnaam jamono bi nga xam dafa woor, loolu mooy wuute, parce que loolu yaa Aïcha dafa ne kaana amlakukum li irbihi, moo leen gën a mën a téye boppam. Mais Albani rahimahullah day wax loolu dagan na, dafa salaa sallam ci képp koo xam ne mën na téye boppam, ci képp koo xam ne mën na téye boppam dagan na. Moo tax ñu ne bu fekkente ni ci mag la, mag bu yàgg sëy, yàgg ci lool ak soxnaam, ñooñu mën nañ ko def. Waaye bu dee xale la, ñu ne na ko moytu, parce que xale yaramam mooy gën a tàng, mu gën a tàng koo xam ne yàgg na ci sëy, am expérience ci sëy. Comme ala kulli xaal, bu fekkee xam na ni mënul téye boppam, na ko moytu. Naam, mais bu dee fóon bi moom loolu dagan na, loolu du yàqul koor. Naam, allahu alam.
Oustaz, ma jël quatre questions si suuf rek, mu ngi commencé bëri balaa muy dem.
Mais baal ma, baal ma, baal ma, beneen bi ci des Daa des benn. Maanaam bi si des ma bëgg a laaj, comme ñi ñuy giiñ Yàlla, ndax ku ñuy giiñ Yàlla mën naa appliquer farata wala sunna? Comme tey jii yi yonent bi salaay salaam, li nga xam ne sunna yonent bi la wala farata, nga ñu lay giiñ Yàlla, ndax kooku mën naa nekk Yàlla benn, comme takk jabar wala wasin wala am doom wala yooyu. Beneen bis des, ndax jong bu fekkee di jong sunna la, kon ku mas a ne njulli ndax mën ngaa nekk Yàlla? Damaa jàpp ni ku mas a nekk njulli.
Waa, tontu bi leer na. Ma ne ko tontu bi leer na ci biir question yi. Nee nañ qul wallahu ahad, saar bi ba mu jeex, melokaan yooyu ku mu nekkul ci yow mënoo nekk Yàlla. Comme képp ku ñu ne Yàlla rek, xoolal qul wallahu ahad, Yàlla kenn la, allahu samad, voilà, du lekk, du dem ginnaaw kër, lam yelit, jurul kenn, kenn juru ko, amul kenn ku mel ni moom. Ku mu nekkul ci yow rek doo Yàlla. Waxuma laa nag kuy jongoog wala kuy wasi nag yu kenn xamul. Yabaate rek, yow yabaate la rek. Ndax kuy jong moo xam nañ lu ñuy def. Kuy jong dañuy simi sa, dangay dañuy tekki sa tubéy, waaw, te am na lu ñuy dagg. Vraiment doy na war trop. Macha Allah, am na solo. Naam, ñu ci kaw ku nekk benn question ah.
Daa ma jël quelques questions suuf rek nga continuer. Waa ji nee na ndax mokkal ko kaamin ndax farata la, nga mokkal kaamin bi yëpp Alxuraan?
Non, du farata. Mokkal kaamil du farata. Saxaaba yu bari mokkaluñu alquran. Saxaaba yu bari mokkaluñu alquranul karim. Naam, saxaaba yu bari mokkaluñu alquranul karim. Mokkal alquran du farata, du obligation, mais na nga mokkal sa kéem kàttan ci alquran, na nga mokkal sa kéem kàttan ci alquranul karim. Su ma demee ba et demi nag, su ma demee ba et demi nag, damay arrêté. Waaw.
Kii day laajte, nee na ndax ngay brosse ak Colgate par exemple si weeru koor, ndax yàq na koor brosse?
Borosu yàqul koor bu fekkee du dugg ci biir. Bu fekkee borosu dugg ci biir, fexeel nga borosu mu bañ a dugg ci biir, Colgate bi bañ a dugg ci biir, loolu yàqul koor. Waaw.
Kii nee na ndax war na ay tuflit si koor, ndax yàq na koor?
Bu fekkee yaa ko si jublu, bu fekkee moo ko si jublu, moo ko ci tey, moo ko tey ngir tooyal put bi, moom moo ko tey, loolu day yàqu koor. Bu fekkee teyu ko nag, yàqul koor. Waaw, bu fekkee dafa rëcc.
Dernière question, kii jigéen la, day laajte ndax di togg si sëy la bokk wala si islam, maanaam jigéen naka lay taxawee si këram daal, ba xam togg yooyu ba xam si la bokk.
Naam, toggal sa borom kër ci sëy la bokk. Naam, ci sëy la bokk, ndax Fatima dafa demoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kaas ne dafa bëgg Ali wutal ko mbindaan, ndax day togg, di yekk, di raxas, di fóot, comme yooyu rek yi ngeen di dégg rek tey jigéen ñi, waaw, féministes yi ñuy wax. Yenn saa daal di koy digal ne ko dellul nga muñ, dellul nga muñ, nga xam ne lii sa wareef la. Naam, comme loolu lu war la ci jigéen.
Am na kii.
Voilà, léegi nag fayal sa micro yow. Loolu lu war la ci, loolu mooy lu gën a war. Bu fekkee jigéen ki, ku jigéen ki, boroom këram mu ngi def ci moom lu war, mu ngi def ci moom lu war, mu ngi koy jox dépense, di jox doomam ay dépense, di ko jox mu solu, kooku waajib la ci moom, obligation la ci moom mu koy toggal ak di ko yàqal. Waaw, léegi nag ku góor ki mooy xool, bu fekkente ni mën na ko jox dépense wala mën na ko wutal mbindaan boog wala leneen. Voilà, su fekkee mën na ko bàyyi ci mu liggéey, ci ku góor ki lay dellu. Mais loolu wareef la ci moom bu fekkente ni ku góor ki mu ngi def lu war ci moom, bi charte bu fekkente ni ku góor ki mu ngi def lu war ci moom. Mais discours yi ngeen di dégg tey, ñu yóbbaale ci suñu jigéen ñi, yóbbaale ci suñu soxna yi, ay discours féministe dem ba tàbbi ci ay jigéenu jullit, ñu koy reprendre di ko wax naan ay toggal sa borom kër du obligation ak du nangam. Ay caaxaan la, ay waxu kasaw kasaw la. Waaw, waxu kasaw kasaw la. Léegi nag ça dépend nag, léegi góor moo war a am yërmande. Léeg-léeg ngay dimbali sa soxna ci biir kër gi, comme léeg-léeg dëkkuwaay Europe yi, ngay dimbali sa borom kër. Léeg-léeg yow nga xaw a togg soo mënee togg. Waaw, loolu nag day dellu ci nite, ci nite tamit waroo tamit bàyyi ak moom lépp mu sonn wala yooyu. Mais nag loolu obligation la ci jigéen bi. Waaw, wallahu alam.
Léegi oustaz, jël ñu si kaw, am naa ay question suuf, ma recensé waat ba si kanam tuuti ma jël leen. Ñi nekk suuf maa ngi recensé question yi. Léegi oustaz, mën ngaa jël ñu si kaw.
Waaw oustaz.
Waaw.
Oustaz, dafa am benn question bu xamante ni damay dégg gars yi di ko kii, mais dama ko bëgg a laajte quoi. Maanaam bu fekkente ni wala man yéen a ngi may dégg de.
Waaw, ñu ngi
Man sama réseau day daw de.
Ñu ngi lay dégg, Adama.
Adama, ok, na keneen ñëw. Xam naa mu ngi ci métro yi quoi.
Kii jogoon na quoi. Kii Omar Ba, yow xaaral ko.
Alors da nga am problème réseau. Ok, xaaral ba sa réseau réglé quoi.
Ah, kii mooy ñëw, Mouhamad quoi, mooy kii féete ma suuf ni Mouhamad, welcome mi.
You are welcome.
Mouhamad borom étoile yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar oustaz, maa ngi leen di ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Allah barik fiik.
Dama amoon benn question, bon, ñetti question rek yu gàtt yu ma bëggoon nga leeral ma ko oustaz. Comme damay dégg ñuy wax naan comme chafa 8 heures, ñu ngi naan boo ko jullee ak imam bi ba jibi sa kër, waratoo, amatoo droit génn. Waaw, boobu mooy question bu njëkk bi. Léegi bi ci topp mooy comme par exemple nit ñi ñëpp yamuñu quoi. Comme par exemple ci tuur ndox, am na ñoo xamante ne mën nañoo dugg ci douche tuur ndox léegi daal di wisu daal di génn, mais am na ñoo xamante ne il faut ñu jël seen temps. Comme man noonu laa mel quoi. Te comme yonent bi dañu wax ni que ne dafa ne normalement xadis dafa ñëw ñu ne nit waru yàgg ci douche yenn yàgg yi. Donc lan nga ci mën a wax quoi. Léegi ñetteel bi mooy dama bëggoon laaj comme par exemple prix.
Non, ba defal ñaar. Defal ñaar rek, temps bi benn sax lañu war a def temps bi quoi. Voilà.
Waaw.
Bu dee bu njëkk bi, ay ku julleeg imaam safa witr, julleeg imaam naafila sax waroo génnaat, déedéet. Loolu salaf dañ ko daan def ndax dañu bëgg ñoom guddi gi ñuy teel a tëdd. Waaye nag nit ki bu amee aajo mën na génn, nit ki su amee aajo mën na génn. Voilà, da ngay gis sax boo demee Arabie Saoudi, Arabie Saoudi moom mën naa ne ku bëgg a woor weeru koor, sentir weeru koor dëgg, faa nga dëkk Arabie Saoudi. Ñoom daanaka weeru koor guddi duñ nelaw. Waaw, guddi weeru koor guddi day mel ni bët sëg, léppay fonctionner, léppay tàkk, léppay voilà, léppay dox. Voilà, ñoom après fajar la ñuy nelaw. Comme loolu du loo xamante ni lu authentique la quoi. Ñaareel bi, waa am na ci góor ñi bu ñuy saw, seen saw day yéex a jeex, day yéex a jeex. Ndax Yonent sallallahu dafa wax ni dafa romb benn bàmmeel, mu ne bàmmeel bi boromam ñu ngi koy mbugal. Lu tax? Mu ne kaana laa yatanazzah min al bawl, moom daawul saw bàyyi ba saw bi jeex, moom day commencé saw après dugalaat awraam, bu ko defee toq toq saw yi di toq ci tubéy bi, mu dem jullee ko. Am na ñoom dañoo feebar, xam nga feebar la, xam dafa ñu mel noonu. Man ba ma nekkee université Médine amoon naa benn dëkkandoo allemand la, moom daanaka buy saw mën na saw sax 30 minutes taxaw di saw, 30 minutes day taxaw di saw. Loolu dafa am ñu mu bindoo noonu parce que pour saw bi jeex day am problème quoi, surtout diabétique yi encore loolu da leen di dal. Loolu nag su boobaa bu fekkee am na yenn borom ñu ne loolu taysiir la, maanaam bu sawee ba noppi na am lu mu na jël coton mu takk ko ci kii bi quoi, pour taf ko ci awra bi bañ a tokk ci tubéy bi. Bu loolu amul tamit na xaar kéem kàttanam, na xaar kéem kàttanam nu mun a xaar, su paree mu daal di wisu. Naam, fattaqullaha masataatum, su boobaa nañu ragal Yàlla seen kéem kàttan fu mu toll ak fu mu àgg. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz, pour dëggal loolu nga wax, am nañ fi benn waay, benn collègue, kooku maanaam waxtu julli su jotee, su desee ay 30 minutes wala 40 minutes, ci lay dem wanag bi pour jàppi. Lii nga wax sax moo tax sama xel ñëw, dama ko doon rey, ma ne ko: Yow Cheikh, kaay Cheikh, lan mooy sa problème?" Mu ne ma: "Non grand, dama am benn problème, man su ma duggee wanag damay saw ba foog ne pare na, su ma demee bay sol yére bi rek mu mel ni robinet bi day ubbeeku waat." Ma ne ko: "Soo paree?" Mu ne ma
Loolu nag ak loolu ak métti nag ak soof.
Damay dem ba desul dara ndax pour ma saw, ma dugg sol sama yére mu ñëwaat. Ma ne ko: "Non, loolu est-ce que
Prostate la quoi, feebaru prostate la quoi.
Moo tax lii nga wax ni moom laay confirmer nii, lii nga wax ni moom laay confirmer. Am na ci ay nit de, am na ci ay nit, mais dégg naa gars yi di wax nag feebar la. Xanaa Issa mi nga xam ne moo nekk hôpital mun na kii expliquer lu kii, lu ci xii, lu ci am solo.
Incha Allah après ñu xool.
Oustaz, xool, dimbali ma rek ci benn question, benn rek, benn.
Ah.
Waaw, dama doon laaj comme par exemple dañ naan comme boo ñëwee ci mosquée bi nii, prière obligatoire balaa nga ko def, boo duggee ci mosquée bi da nga war a julli ñaari ràq pour nuyu jaaxa ji. Léegi Comme par exemple buñ ne julli tisbaar ak takusaan, nee nañ am nga mën nga naafila quatre avant nga ko ñu ko julli. Léegi damay laaj ba xam ñaar yi ngay julli pour nuyu jàkka ji, ba xam benn la ak kaati wala à part la, da ngay julli boobu à part doog a julli kaati.
Nuyu jàkka bi du lenn lu dul soo bëggee toog lañ na nga julli ñaar ràkk. Ci ku bëgg a toog da julli ñaar ràkk. Mais soo ñëwee nga am julli boo war a julli, julli boobu day remplacer ñaari ràkk yi. Comprendre nga? Soo duggee jàkk am julli boo war a julli, jullil julli boobu direct, day remplacer ñaari ràkk yooyu. Leer naa? Yow Nuayma, yaa ngi may envoyé kaasu café.
Waaw, leer na, waaw, leer na.
Xaw ma Nuayma, xaw ma Naima, yaa ngi may envoyé kaasu café, yaa ngi def sama xel bi café quoi. Instant yi maa ngi sig café parce que xëdd bi tey dafa xaw a kii, balaa may naan café affaire yi jot.
Incha Allah. Daal dama am benn question bu ñu ma yóbbante quoi. Kii dafay laaj mu ne dafa tëdd ak soxnaam ba salaatu passé, maanaam si guddi weeru koor, fekk mi ngi ak janaba, ko kooram googu maanaam dafay continuer mu sangu woor wala kooram googu day fayaat journée boobu noonu?
Non, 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 nit mën na tàmbalee koor fekk dafa amee janaaba, loolu du ci dara. Wax nañ xadiisu Aïcha, yaa Aïcha mu ne kaana nabi yusbihu junuban wa yasuum min jimain wa yasuum. Da daan seeg soxnaam amee janaaba, mu xëdd fekk mu ngi amee janaaba, mu tàmbalee woor fekk mu ngi amee janaaba, balaa muy dem julli ji lay sangu. Naam, comme loolu yàqul koor, day sangu julli continuer kooram. Nit mën na commencer koor fekk sangoogul janaaba, fekk sangoogul janaaba, naam.
Macha Allah.
Oustaz, xoolal, 10 minutes moo des. Xam nga ñi si kaw nu bañ a jëlaat question yi, suuf nu bind, incha Allah, comme ça nu profité benn benn question quoi. 10 minutes moo des.
Naam, naam. Léegi yeneen question yi dañ koy denc, bu ñëwee bii di gannaaw suba ñu tàmbale ko wala suba, allahu alam. Naam.
Waaye di ngeen ma baalal, man dafa am lu ma bugg a laajte. Ma laajte benn question rek, oustaz.
Non, mère Adja, yow fii sa kër la, boo ñëwee yow doo demande permission, loo bëgg a def rek da ngay def, incha Allah.
Say oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Man daal dama dem julli ci benn jàkka Gambi. Waaye biñ julee five, xaw ma five lañ la ñoo war tisbaar, xaw ma takkusaan la, biñ julee ba pare, imam bi announce ne mu ne dafa am ku indi sarax lekka la pour dafa am aajo, moo tax mu indi sarax boobu noonu. Mu ne suñ paree ñu dem lekk, nit ñi dem lekka sarax boobu noonu. Léegi maa ngi bëgg a laajte oustaz, est-ce que oustaz boobu nit war naa julli gannaawam o warut a julli gannaaw? Ndax kooku, parce que borom sarax bi dafa mel ni oustaz bi dafa dëgëral njabar, parce que dafa dem si njabarkat, moo tax mu wax ko sarax boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu la wóoree ni moom ci njabarkat la dem, bu la wóoree ni ci njabarkat la dem moo ko digal sarax boobu, kooku du dagan nga julli ci ginnaawam, du dagan nga julli ci ginnaawu kay dëggal njabar ak ay njabarkat. Bu dee imaam bi ci boppam day njabar, moom it du dagan nga julli ci ginnaawam boo ci amee lu leer. Waaw, ndax njabarkat dafa génn diine lislaam, kay njabar moom it dafa génn diine lislaam. Naam.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di wàcc, maa ngi leen di nuyu. Jërë ngeen jëf.
Barakallahu fiik, xayaakumullah wa sahlan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gannaaw bañ la nuyoo jaajëfal la, dafa amoon benn question bu ma bëggoon poser quoi. Comme dama dégg ñu ni xul walaahu ahad boo ko jàngee ñetti yoon mel na nga wàccee nga kaamil, ba xam wér na wala wérut.
Ndax xadis boobu de gisuma ko. Lu ma gis mooy soo jàngee xul wallahu ahad ceeru alquran la. Amaana nag ñoom foofu lañ ko jëlee ne ceeru alquran soo ko jàngee ñetti yoon day tolloo nga wàccee kaamil. Amaana foofu lañ ko jëlee ñoom. Amaana dañoo def calcul bi, mais lu sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku jàng ixlaas kooku am na tiyaabay ku jàng ceeru alquran, am na tiyaabay ku jàng ceeru alquran. Xëy na ñoom nag ñoo ko multiplier par trois, ñu ne comme kaamil bi la. Waaw.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yiw.
Xayaakum Allah.
Macha allah, liggéey bi am na solo, macha allah, Yàlla Yàlla fay leen.
Oustaz, su fekkee sof naa foofu ci benn laaj, est-ce que jàng bi la, jàng bi jàng ne comme wax ko ni, wala jàng bi ak xam maanaa bi jëfe ko la?
Waaw, jàng bi ak jëfe ko, loolu la Ibnu Taymiya rahimahullah wax, jàng bi ak jëfe ko.
Naam, boobu waaw, ayo boobu laa gis, parce que soo ko waxee comme ça njabarkat bi mun na jàpp ne comme loolu la, naa jàngul ala allahu samad bu mu jeex ma noppi ci kooku, ndax dañ koy fay ak ki nga xam ne dafa jàng xam maanaa bi jëfe ko, ndax ki nga xam dafa jàng ba pare di saxal ne Yàlla am na doom wala Yàlla am na melokaan, kooku daf may xaw a jaaxal ci laajte boobu.
Ay naam, allahu mustaan, nasalullah salaama wal aafiya.
Am naa ay question yu ma recensé, soo jëlee ñaar si kaw ma door recensement yi.
Naam, mbokk yi, fexe leen jël ñu fi jiituwaay, parce que voilà, mooy loolu quoi. Naam, Umar, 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 sa micro. Man daal sama question boobu léegi dafa ma jaaxal, mbir yi nga xam ne gaa yi ngeen ne ñooy xeexal sëriñ yi. Tey benn sœur dafa ma ne kenn du ci muuru, parce que nee na seeni vidéo gis na leen ay bënn biir la ñuy def ak ay yu nekk, ñoom ñooy xeexal sëriñ yi. Ñooñu bëgg naa leen laaj benn laaj quoi, ñooñu ci lan la ñuy xeexal sëriñ bi? Ñooñu ci lan la ñuy xeexal sëriñ bi?
Yaa ngi déclaré guerre fajar gii de.
Dama toog imaginer waat affaire bi quoi, mais ñoom xeexal islam la ñu tudd, te dégg naa kenn du ci muuru, ñoom ñëpp ay tubéy lañu.
Waaw, gisoo maire bi.
Sax nee na ma gis nañ vidéo.
Gisoo maire bi, maire biñ te bëgg a takkal kii Ismaïla Diallo.
Nee na gis nañ vidéo ko xam day bënn ci mbaxam, noonu lay génnee ci mbedd bi. Ma ne waa léegi man ñooñu, man ban islam la ñuy xeexal? Loolu dafa ma def kaa de.
Ah, gisoo maire biñ bëgg a takkal Ismaïla Diallo, maire boobu de ya am na fu mu solee ba di sport. Non, xaw naa dee, xaw naa dee, oustaz. Non, su dee ñii ñooy xeexal sëñ bi, kon ñun suñu waree xeexal l'islam nañu war a mel.
Am na Vidéo buñ ma envoyé tey, waaye de man saaga yi ma saaga de, bu mu juddoo ba léegi mosuma dégg ko ma ko saaga.
Subhanallah.
Mais salaamaaleykum wa rahmatulah. Yow Alpha, démb xanaa ki ma doon ñamal démb ci ngoon, kii Saliou, xaw ma lan Saliou yee démb, kooku saaga yu ma saaga, saaga yu raar, saaga yu ma gëj a dégg. Non, saaga yu raar a raar, saaga yu bees tàq. Non, Allah.
Xeexal islam, lu jiitu ci l'islam mooy muuru ci jigéen. Yow doo muuru naa ay xeexal l'islam, cey Yàlla, yow boobu l'islam.
Non, mais seen amir bi rek Alpha, seen amir bi, seen amir bi, borom xam-xam bi, ki liir ay téere docteur Ahmed Lo, ay ñoom ay téere ñoom imam Ibn Taymiya ak ñoom ñëpp.
Non, saaga bu ma saaga tey mosuma ko saaga. Xam nga ñun temps booy dañ doon def concours saaga quoi, temps booy ay grand yu con lañu yoroon nag, grand yu con ñoo doon def le concours saaga quoi. Xoolal Gloria la ñuy teg de, potu Gloria, ku dàkka saaga yaa jël coupe bi. Usine ndox caaro yi, usine ndox lañ doon def quoi, ndax moo xam usine ndox fu lañ doon dajaloo concours saaga, potu meew la grand yi di teg.
Gars yi nag.
Day am poule, match de poule, day am quart de finale, day am final.
Championnat saaga.
Xoolal, mais man saaga ñu ma saaga tey musuma ko dégg ba ma juddoo ba léegi. Non. Tet.
Mais Alpha, démb est-ce que gis nga vidéo bi ma dugal ci groupe bi ci Champions League bi?
Non, xoolal boobu.
Mais non, mais affaire néew bi amoon doom ñëwaat na de.
Ah bon?
Non, am na beneen paa bu ko waxaat, beneen paa bu kaalewu nii, xam nga ndax mbokk yi gis nañ ko, mais paa bi nee na affaire bi dëgg la de.
Non, birti Yàlla Yàlla yërëm quoi.
Na bilaay, te benn paa bu mag bi yoon nag moo ko wax. Xam nga bee paa sax benn jeune la woon, mais benn paa bu mag moo ko wax naan affaire bi dëgg la, dégg naa nag gars yi di ko wax, waaye dëgg la.
Ah, doy na waar. Waar de.
Boo leen paree, am naa fi ay question de balaa ngaa dem, parce que sa temps léegi jeex.
Bisimilah, bisimilah.
Voilà, Oustaz, kii day laajte ndax jong su sunna, ban moment lañ war a jongal ne su sunna?
Mooy moment boo xam ne buñ ko jongalee du gaañu, buñ ko jongalee du am lor, mun nañ ko jongal, waaw.
Même bu ñu gisee ne sax bu muy juddu mun nañ ko jongal saa mu am lor, mun nañ ko jongal. Ci góor, ci góor, ah, ci góor. Jong ci jigéen ci lislaam gënul, gënul, parce que lor yi ñoo ëpp njëriñ li, lor yi ñoo ëpp njëriñ li, dañ koy gaañ ak yu mel noonu. Mais bu dee góor, lu gën a wër mooy farata la mu jong, loolu moo gën a wër. Am na ñu ne nag sunna la, mais lu gën a wër lu ma gis mooy farata la. Jigéen nag, lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi jamono ji mooy lorom moo ëpp njëriñam, ñu bañ ko def moo gën, naam.
Kii day laajte, maanaam jigéen la, mu ne mu xaar ba weeru koor bi ñëw, mu daal di décorer këram quoi, def si ay décoration. Waaw, lu si islam wax?
Loolu bu dee ci côté diina la, gisuma ci benn dalil. Bu dee ci côté diina la, gisuma ci benn dalil. Mais su fekkee bu bëgg a taaral ko comme fête, jour fête mën na nekk, mais woor du fête, woor du fête, waaw, woor du fête. Comme bu fekkee jour fête la, mën na ko def, mais jour koor loolu amul dalil, waaw.
Kii day laajte, nee na si mazhab Malik, foon sa jabar day toj njàpp, moom lay laajte.
Naam, mazhab Malik la, mazhab Malik la. Malik yi moom koor dañ cee taral loolu, ñoo gën a taral ci koor mazhab Malik. Waaye lu gën a wër mooy yàqul njàpp, comme nu ñëwee ci mazhab Xanaabi ak ñeneen. Xadis bi leer na, kaana yuqabbilu wa huwa saa'im, da daan fóon soxnaam fekk dafa woor. Naam, fóon ak fóonante du benn, fóon ak fóonante du benn, nañ ci bàyyi xel. Naam, fóon mooy da nga koy fóon, da nga koy biisu nga dem. Voilà, nga war a génn dem julli ji, nga fóon ko, nga ñibbisi nga fóon ko. Loolu la ñu wax, loolu yàqul koor. Naam.
Maanaam ñoom dañuy confondre bise ak flirt. Maanaam bise mooy nga fóon fii, fóon ci kaw tuñ bi nii, mais flirt mooy làmmiñ ak làmmiñ ak yooyu di kii boobu moom def moom lañu tere moom.
Non, xadis ñëw na sax, xadis ñëw na, yaa Aïcha mu ne làmmiñam da daan laal sama làmmiñ. Xadis ñëw na ci Abu Daawud. Xadis yaa Aïcha gën na ko leeral, nee na làmmiñam da daan laal sama làmmiñ.
Bon flirt bi kii na quoi.
Même boobu dagan na, même boobu dagan na, bu fekkee foofu lay yam, bu fekkee mën na téye boppam. Li ma wax sànq rek day dellu ci téye boppam ak ñàkk mën a téye boppam, foofu lay dellu, ci foofu lay dellu. Waaw, bu dee comme kalaasu Ismaïl nga xam ne ñoom âgé nañ, garaawul, ñoom moom mën nañ ko def. Waaw, bu dee classe ñoom comme ku ci mel ni ñoom Adama wala Mouhamad Bachir, booy ndaw yi takk jabar, kooku du leen ko conseillé, kooku daganul.
Bon Day tarxiis.
Day tarxiis, day sarale quoi.
Voilà, beneen question ah. Kii nee na maanaam nga nekk si weeru koor, si même science bi la rek fi ngeen nekkoon sax, foofu la question bi ñëwaat. Maanaam ngay kiwante góor, mooy comme genre wax yooyu ngeen wax flirté te dara génnu si yow, ndax loolu yàq na koor?
Naam, loolu la ñu wax, bu fekkee borom këram la, bu fekkee borom këram na leer de.
Waaw, borom kër lay.
Naam, su fekkee du borom këram day yàq koor, day yàq koor ci mazhab Malik lu gën a wër, loolu day yàq koor. Bu fekkee borom këram la, yàqul koor, waaw. Wallahu alam.
Oustaz, kii day laaj seetaan ay film porno, ndax lu si islam?
Dafa xaraam ci diina lislaam, dafa xaraam nit ki di xool awray keneen. Awray góor daa araam nga xool ko, waxuma laa nag ngay xool awray jigéen. Sa moroomu góor rek nga xool awraam dafa xaraam, waxuma laa ngay xool awray jigéen. Te démb dafa am ku ma laaj quoi, benn femme, mu ne ma mook boroom këram dañuy toog di seetaan ay porno quoi. Mu ne parce que da ko wax, dañ ko waxoon loolu dagan bu fekkee yàgg sa boroom kër la. Xam nga loolu musiba la, que sa boroom kër muy xool awray beneen jigéen, yow yaa ngi xool awray beneen góor. Lu ko gën a nekk musiba amul. Te yaa ngi ci danger, yow yaa ngi ci danger, yow li ngay def noonu loolu danger la. Yaa ngi dimbali sa soxna, après si juddu doo ko xam, parce que mën na gis ci biir loolu loo xam ne yow après yow mën na la sax xeeb. Loolu danger. Loolu man dama xamul nit ñi léeg-léeg lan des fois du ma xam naka la ñuy xalaat, dama xam lan moo leen di yóbbu ci yenn affaires yi quoi. Doo comprendre quoi léeg-léeg naka la ñuy xalaatee. En tout cas c'est loolu moom mënul dagan benn yoon.
Mën ngaa jël ñu si kaw ah. Oui, bonjour, entrez. Jël ñu si kaw tuuti ah.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Na kenn ki ne zikri wuyul.
Waaw, ok.
Non, man la.
Waaw, man dama amoon benn question. Comme bu fekkee da ngay liggéey nii, nga dem si banque bi, nga def
Assurance quoi, comme assurance nga def assurance de travail, chaque weer ngay fay banque bi pour en cas boo gaañoo wala boo demee ba liggéeyatoo quoi. Loolu baax na wala dagan na wala lu ci lislaam wax?
Su fekkee dafa am intérêt, dafa xaram. Bu fekkee dafa am
Non, nekkul comme pas yi da ngay am intérêt, comme exemple da ngay am benn assurance boo xam ne yow chaque weer.
Assurance, non, loolu dara newu ci. Assurance lu gën a wër mooy dara newu ci.
Ah ok, macha Allah, jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel.
Ayaakumullah mbokk yi, comme xam naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme xam naa ñu yebal ko fii.
Asalaamaaleykum Oustaz, baalal ma.
Ah ok, waaleykum salaam, bismillah.
Ma ne ko léegi war nga maa xamee ne mancunier bi, ñun waa Gambie lañ, ñun seen soppe lañ de.
Ahlan ahlan waa Gambia, ahlan mbokka.
Ah, Tonto Ismail, ah, danga man nax, you said that you gonna come to Gambia, but we didn't hear from you, bro.
Sa micro.
I'm not hearing you. I'm not hearing you.
Ma après Ramadan bi, incha Allah, maa ngi xalaat pour ñëw Gambia. Am na samay samay waaw.
Ah, yéen ñu mel ni Ma ne ko yu mel ni yéen dañ leen soxla.
Bëgg naa fa ñëw ziar leen, incha Allah taala.
Wallahi ñëw leen, ñëw leen ngeen jàppa si ñun tamit. Fii nii am nañ fi ñoo xam ne wallahi lazim ni ñëw dundee diine miti na ay Yàlla baax na, yéen ak ñoo dimbali trop, billahi wallahi.
Ah, yéen a tane Sénégal de. Gambie.
Waaw, trop fuuf laa ji daal fuuf sax.
bokkaale bokkaale bu def Sénégal amul Gambie de, yéen a tane Sénégal fuuf.
Non, fii moom macha Allah, fii ñu fi am ay cheikh yoo xam ne ñu ngi ñoo dimbale trop, ñu ngi ñoo dimbale bu baax wallahi lazim.
Yéen amu leen ay xalif Yéen amu leen ay xalif généraux.
Am ngeen Am ngeen fa Oustaz Fati, yaakaar naa.
Sañoo ko sax. Waaw.
Fati.
Ñoom Fati, macha Allah, macha Allah, ak Kébu Caam. Ak Kébu Caam.
Docteur Keba. Keba Mbay xaw ma Keba.
Waaw, ak Kébu Caam sax, Kébu Caam moom Omar Sall xam na ko bu baax.
Waaw.
Parce que Omar Sall su ñëwee fii, Kébu ñoo ko te dalal.
Waaw, yéen moom, yéen Gambie moom xanaa Yaaya Jaam ba mu fay nekk sax, ba mu fay léegi sax la commencé bi, mais Yaaya Jaam ba mu fay nekk sunna rek moo fa amoon.
Waaw Alpha. Waaw, dofuloo sax nga gisloo Yàlla yi doon nekk fii di dof dof lu naan duñ or. Yaa jame ne ngeen a or fos wala ngeen génn dëkk bi wala ngeen dem seen sëriñ yi.
Ah, très bien. Waaw Yaaya.
Waay sa waay.
Yaaya moom dama ko faawal quoi.
Waaw, ak lu mun di xew ak nu mu munoon di mel, moom baaxoon na fii daal.
Yeah. Même xaar ndigal bi sax, xaar ndigal bi dégg naa daf leen mu ne kuy xaar ndigal mu dem Sénégal, ñu ko fi xaaru ndigal ma waaw. Waaw, jàmbaar.
Waaye tonton Ismaël, dëgg dëgg dama lay bëggee nag, waaw, saa su ne dama lay bàyyi xel.
Incha Allah taala, loolu ñoo ngi ko programme, incha Allah, bu ñu ko kii rek daañu leen ko wax. Ñu bëgg jël
Incha Allah. Waay cheikh bi, dama bëgg nga bamtuwaat ci li nga doon wax si ñi dee wax ne Yàlla ngi fu ne, parce que keroog man ko doon wérante fii nii, ma ne Yàlla ngi si kaw, Yàlla munta ne fu nekk.
Ok. Xam naa Xam naa dinaa dagg, dinaa booy mu dagg foofu mu après mu partagé ko quoi.
Dama bëgg nga bamtuwaat ko. Waaw, ok.
Dinaa booy foofu ko partagé ko.
Jërëjëf. Waaw, merci waay, merci. Yéen a ngi changé ñu bari fii, wallahi lazim. Keroog suma benn gayen dama ko siya live bi si ëllëg si dafa ñëw mu ne ma booy, wallahi lazim, ñii amuñ morom. Xam nga loolu rek mu ngi laa won ne sooy déglu ñoo xam ne they are very positive rek, alhamdulillah.
Nasalullah al ixlaas, nasalullah al ixlaas.
Dama ko fàtte Alpha, ci mbokk bi li mu wax, am na benn cheikh bu nekk Ndar, Alpha, xam naa ne war nga dégg turam, Ousmane Sow Pikine. Am na benn mbokk Ousmane Sow.
Waaw, xam naa ko, waaw, xam naa ko, xam naa ko.
Ousmane Sow Sànnaar, Ousmane Sow Pikine. Ba Lundi bi ma demee Saint-Louis dem suñu service dañu tase.
Xam naa ko.
Bon, mbokk sama mbokk la vraiment bu kii. Nee na mi ngi leen di mi ngi nuyu mbokk yëpp.
Ñoo nekkandoo woon kulliya docteur, xam naa ko.
Waaw, damu xees nii.
Daa taw xees, xam naa ko Ousmane.
Mi may xamal nee na mu ne am naa ma xam na ne mu lu mu rek munu ma alhamdulilah nuyul ma mbokk yëpp. Mu ne ma parce que maanaam liggéey bi nee na ñun am na ñoom lu ñu bëgg di wax, nee na mbokk yi ñu ngi leen koy jàllale loolu, alhamdulilah rabbil alamin. Li nga xamee ni ñoom ñoo ngi ñuy suivre, ñoo ngi ñuy kii, macha Allah, ñoo ngi suivre mbokk yi yëpp.
Non, tonton Ismaël, wallahi azim, liggéey bi ngeen nekk di def nii.
Wallaay wallaay, keroog daf ko wax lundi bi.
billahi wallahi soo leen xamee, soo leen xamee ñi ngeen nekk, soo leen xamee noo leen nekk di dimbali nit ñi, wallahi azim, Yàlla rek a ko xam. Man billahi yu bari yu bari yu bari xaw ma ko woon.
Dafa wax ak émotion keroog nag lu ma gëj a gis si moom.
Yu bari xaw ma ko woon ci diine.
Ndeysaan, keroog dafa wax Xol bi ba xol bi kii daal, macha Allah. Waaw, ñu ñaanal mbokk Machikh yi fi nekk te nekk ci suuf itam di def beneen liggéey, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla jàppale leen, Yàlla taxaw leen ñoom tam, parce que ñoom tam vraiment Ñun ñoo ngi fii, mais ñoom tam ñoo ngi ci suuf daal di def liggéey bu am solo.
Tonton Ismaël. Tonton Ismaël.
Nañu ñaanal itam Cheikh.
Tonton Ismaël.
Naam, mbokk, sa kàddu bu mujj, naam.
Tonton Ismaël, wallahi al azim, liggéey bi ngeen nekk di def, boo leen ko xeebee, wallahi al azim, yéen a ngi def liggéey bu rëy, yéen a ngi changé ñu bëri, yéen a ngi changé ñu bëree bëree bëri, surtout fii sax. Man suma gayen yu bari dañ nekkoon si ay caaxaan yi nii, waaye léegi soo leen gisee, wallahi billahi, man yéen a tax ma xam lu bëree bëree bëri si diine islam, lu bëri xaw ma ko woon. Dama daan def yoo xam ne leer, léegi laa doo ko xam ne li ma daan def ñu si bëri ay njumte la woon, waaye wallahi azim, yéen a ngi def liggéey boo xam ne billahi, yàlla leen Yàlla fay.
Yàlla Amiin, amiin.
Yàlla leen Yàlla fay, loolu rek laa leen a ñaanal, Yàlla leen Yàlla fay.
Allah yubarik fiik, jazakumullah xayran, hayyakumullah.
Jërëjëf waay, tonton Ismaël, jërëjëf waay, man sax soppe laa de. Thank you very much, uncle. Thank you, uncle.
Barakallahu fiik. Naam, ku mujj na ñëw après Isha bi, boo jëlee question yi rek ñu arrêté. Une musulman yow am na ñu la jiitu, moo la yëgal, mais am na ñu la jiitu fii de. Naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oustaz, man de dama doon laajte ci koo xamante ne, xam nga, tout à l'heure dama déglu woon ko xamante ne mi ngi wax ci affaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wax bu ñu yàgg ci douche, mais man dama am problème mu yàgg ci douche, comme genre su ma man mën naa dugg di sangu et tout, fa lay nekk di seetaan ay film, comme genre pour me détendre, parce que maanaam ci douche bi lay trouver sama moment de kii, moment paisible. Mais nag balaa may dugg ci douche bi, dinaa def ay ñaan, comme ñaanu prophète Muhammad lu muy santaane et tout. Léegi comme par exemple seetaan film yi may seetaan ci douche bi et tout, est-ce que ndax dinaa ci am baakaar ou bien maanaam li may toog di seetaan ay film, di toog di kii, parce que je comprends rien en fait.
Ay naam ala.
Comme genre man mi en fait, maanaam ci douche bi, maanaam su may sangu, maanaam ci lay wax ne ma ne ah, bii nii damay am moment de détente et tout. Léegi yàgg bi may yàgg ci douche bi de un, ak aussi tamit may nekk di seetaan ay film pour me détendre, est-ce que ndax islam daf koy tere?
Alpha, est-ce que mën naa ko kii?
Yàgg ci douche moom, ala kulli xaal dañ koy tere, ndax fépp foo xam ne dëkkuwaayu seytaane la, ñu sopp nit ki mu yàgg foofu wala mu toog lu yàgg, ala kulli xaal.
Waaw kay.
Ibnul Qayyim day wax ci mandarga ki nga xam ne dafa am mas, dafa am mas ci seytaan, bokk na ci mandarga yi mooy, Ibnul Qayyim day wax ni ku am mas seytaan, bokk na ci mandarga yi moom day yàgg douche. Mais léeg-léeg nag des fois douche Europe yi, des fois nag mun nga dem ba fàtte ni douche la. Waaw, loolu day dal ñu bëri, maanaam douche yu léegi am na fu ngay nekk, comme yenn dëkk yi ngay nekk, seen douche des fois day dem ba da lay fàttaloo ni yow yaa ngi ci douche, parce que douche Europe yi léeg-léeg, voilà, day xaw a mel ni salon quoi. Voilà, léegi rek loolu soo moytuwul mën nga fàtte ni yaa ngi foofu. Waaw, ku yàgg douche rek daa fekk du douche Sénégal yi rek. Waaw, daa fekk du duusu ndimbal njaboot yi, duusu ndimbal njaboot yi moom ku ci nekk boobu di nga teel a génn. Waaw, mais yooyu des fois day am nag, des fois da ngay xaw a sax fàtte def ñaan, des fois da ngay dugg si ñaan bi sax, day dugg sax fa fàtte def ñaan bi, parce que day jàpp ni yaa ngi sa néeg. Yooyu day arrivé quoi, mais gënul. Yooyu yëpp dëkkuwaayu seytaan la, loolu gënul. Nit ki su ko dara day bëri lu muy def askar, bëri lu muy jàng Alxuraan.
Waaw, man si foofu dama lay digal benn mbir, dama lay gën préciser rek li mbokk mi wax. Maanaam loolu dafa bokk ci màndarga buy wane ni maanaam seytaan dëgg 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 bu jàppee nit, bokk na ci màndarga yi muy manifesté woo loolu. Bon, li gën booy dem sa téléphone bàyyi ko ci biti, comme téléphone bi nga yóbbaale kii, maanaam pour protéger wu, li gën bàyyil téléphone bi ci biir, boo defee sa aajo ba pare nga génnaat, parce que plus nga fay yàgg, plus ñoom ñu lay gën a mën a kii, parce que milieu boobu protégé too, donc ci nañ lay gën a mën a am. Léegi nag même image yooyu ngay seetaan foofu, ñoom souvent léegi image yi, il faut gars yi commencé dara comprendre dara, maanaam téléphone yi, suñ téléphone yi am na ay imagerie yoo xam ne ni dafa am ay message satanique yu ci nekk yoo xam ne ni ñoom li ñu bëgg rek mooy naka sa bët xool, soit ci ay film lay nekk wala genre mbir yu demee noonu. Il suffit affaire boobu dugg sa cerveau rek, ñoom après pour ñu mën am ci yow buntu. Bon, bàyyil sa téléphone ci biti, defal sa azkar, Concentré wu nga génn kër, parce que moment de paisibilité moom mënuloo ko am ci biir toilette. Kooku moom c'est pas du moment de kii quoi, dégg nga. Vraiment, salaamaaleykum.
Barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Merci beaucoup. Et xam nga loolu parfois maanaam dama koy jéem a éviter, mais parfois su ma koy def sax duma ko sax tey, tellement que dafa mel ni damay am besoin boobu, maanaam avec l'eau chaude et tout, maanaam damay mën naa def si douche bi une heure de temps juste di sangu seulement. Voilà, je comprends pas. Mais bon, beneen question bi mooy dama am sama benn xarit, ok, kooku Ah.
Amina. Benn question la ñu waxoon de, parce que temps baa ngi jeex. Est-ce que doo may ñeneen ñi?
Oustaz, baalal ma ngir Yàlla, benn bi kese, ok. Dafa am sama benn xarit, en fait dañ doon waxtaan ci affaire weeru koor. Léegi moom guddi jot, moom mu ne dafay déglu ay waxtaanu Serigne Touba. Ma ne ko ni yow, waxtaan Serigne Touba ban effet la am si weeru koor? Ma ne ko weeru koor si la Alquran Karim wàcc. Léegi man oustaz, kooku naka laa def ba mën ko convaincre, genre pour mu nekk su nit? Je comprends pas en fait, voilà.
Waaw, kooku di koy comprendre dafa yomb rek. Ne ko Moom dafa gëm ni xasida moo gën Alxuraan wala?
Ok. Ah, man de dama ko dégg muy déglu ay xasida, boo waxee mu ne la waxtaan Serigne Touba lay déglu, comme si que ne dafa am effet si weeru koor bi.
Ne ko sëñ bi kañ lay jaamu? Danaan la Yàlla. Bu dee Yàlla lay jaamu, nga ne ko waaw, léegi comme Yàlla boobu muy jaamu, ay mbindam ak mbindu sëriñ bi, ban nga war a jiital? La chaque lay wax mbindu Yàlla. Waaw, jàng xasida amul benn tiyaaba. Jàng xasida Amul benn tiyaaba.
Amul benn tiyaaba kay.
Waaw, loolu nag wax ko day naqari nag, waaye loolu moom mooy dëgg. Waaw, amul benn tiyaaba bu nekk ci jàng xasida. Benn lenn ngay jàng am tiyaaba muy Alxuraan. Araf boo ci jàng 10 tiyaaba la. Araf boo ci jàng 10 tiyaaba la. Waaw, waaye xasida amul lenn loo ci jàng ba ñu ne la araf bi nangami tiyaaba, loolu amul, warut. Waaw, loolu am nag. Waaw, nu mu amee noonu lañ koy waxee, wallahu alam. Isa, boo desee ay question ñu jël ko pare, bu leen yéegal kenn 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 kenn. Naam.
Jazakallah xayran, merci beaucoup, barakallah fiik.
Isa, yaa ngi fi ah?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yow yaa mujj, bu leen yéegal, bu leen yéegal. Naam, vas-y. École fiq. Yow la ñuy déglu, école fiq.
Waaw, ok oustaz Alpha frère, naka mu?
Alhamdulilah.
Sànq pour affaire de tuflit bi foofu noonu dana xawoon def erreur de, parce que wàllu tuflit de base loolu yàqul koor, parce que si nit ki lay nekk.
Dama xaw a def erreur, man maa la wax loolu.
Waaw, si waa si wàllu tuflit bi quoi, loolu yàqul koor de.
Lan laa tontu?
Genre dana ne loolu noonu boo ko si jub su fekkee nit ki da daf si jublu pour tooyal baatam, loolu noonu ko tuflit si lay nekk.
Waaw, léegi balaa ngay wax ni da ngaa juum, doo ma laaj foo ko teg ba pare. Waaw, léegi balaa ngay wax Balaa ngay wax da ngaa juum, doo ma laaj fan nga wax.
te bi si la nekk dafay yàqu koor.
Nit ki boo ko da nga naan li nga wax ni fan nga ko teg ba pare, su la tontoo nga doog a wax dafa juum. Naam, dañ ne tuflit boo ko dajalee wan ko jublu ko ci ngir tooyal sa put, loolu day yàq ko. Loolu mooy waxu Maliki yi. Xaar xaar xaar, loolu mooy waxu Maliki yi. Tuflit boo ko dajalee ngir wan ko nga jublu ko ci, loolu yàq koor. Loolu mooy waxu Maliki yi ak ñu bari ci borom xam-xam yi. Bu fekkee nag jubluwoo ci loolu, jubluwoo ci dajale ko wan ko, loolu yàqul koor. Lii mooy sama réponse, lii laa wax. Waaw, ñu leen di jaajëfal mbokk yi, barakallahu fikum wa xafidakum. Xëy na ba
Na la arrêté wu Dana erreur, mais boo la comprendre.
suba. Moom dafa am problème connexion quoi. Jazakumullahu xeyran wa xafidakum. Incha Allah ba suba wala grand suba, xëy na bu ñu amee temps rek dinañ ñëw incha Allah. Yàlla Yàlla sàmm leen. Vérité, barakallahu fiik, Yàlla Yàlla sàmm la. Jazakumullahu xeyr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية.
مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.